Jërëjëf, sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte. Tey maa ngi toog ak champion bu mag, kooku mooy kan? Doomu Thiénaba yi. Ah, guy gi, yaakaar naa ni tey nekk na bés boo xamante ni bés bu ala dawme la. Di nuyu suñu mbokk internet, di leen bàyyi xel, di leen jox seen wàccuwaay. Peccum liir bu neexee nday jaa tey ca mbagg ya. Tey bu ñu toog fii di wax ngeen ñu seetaan, loolu mooy waral ñuy sawar. Ñu leen di ñaanal mucc gu ànd ak xéewal gu bari, di ko ñaanal Sénégal, di ko ñaanal adduna bi, ndax toll na foo xamante ni fi ne ñaan rek moo mën a defar lépp. Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di jël sama micro rek di ko jox ki nga xam ne mooy le champion du champion, guy gi. Jox ko micro bi rek mu nuyoo ak waa Sénégal. Guy gi, maa ngi lay ziar.
Waaw, Père Mbaye, maa ngi lay fay di wax ni onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli conte bi, di sant suma ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di ñaanal Baye a Seck, Yàlla oyofal yéen bi, Baye Abdourahim ak sama xalifa général Maam Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla yóbbu leen àjjana ak bépp mboolem jullit bu ñu fi fekk. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu réew mi, waa Sénégal, di nuyu suma grand frère Modou, di nuyu sama grand Nas, sama yaay Waré Sarr, di nuyu tamit, xam nga, ñi ngi fi xam ni sama boy ñoom Pape Ndoye Bolo, sama rak Babacar Modou, suma grand waa koñ bi, maam am dere, suma copain, képp ku may seetaan rek maa lay nuyu. Di nuyu suma waa écrit, ku ci mel ni Père Djili, sunu président Père Paté Mao Ngaylum Sar Saare, xam nga, képp ku nekk ci école bi rek ñu ngi lay nuyu bu baax, bàyyiwuñu kenn. Nuyu waa États-Unis, sama coach su boo Ndoy Yàlla mbaa tus, xam nga, Abdou Medina Yambu Ndiaye, Mama Dam Dabel, xam nga, képp ku ñu seetaan daal, di nuyu mu Ndiaye, vraiment xaritu sa xarit démb rek, démb rek Yàlla xam ne mi ngi naan dinañu boole.
Wallaahi moo.
Démb rek wa Yàlla xam na ko ak lii ñu lekk Démb rek mënu ma dinaa la boole ak Père, ma ne ko non, def ko direct ak mënu ma non, dinaa leen boole.
nii ma neex de.
Wallahi wala si.
Dara ma neex.
Waaw, non, lu mu wax def ko, xaritu suñu xarit la ñun ñëpp.
Ay mbay.
Waaw, suñu xarit la. Di nuyu, waaw, mu Ndiaye daal suñu xarit la. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi seetaan naa. Di nuyu DJ sama xarit ak Gallo Père Mbow, vraiment kontaan ci seet si bi quoi.
Dooma sànni xeer.
Non.
Maa la ko wax, doxalal.
Na yow yaay sunu lépp.
Barke yoon.
Yow yaay sunu lépp.
Yàlla nga am jàmm.
Waaw, yow di nuyu ñëpp, nuyu waa Guédiawaye, Guédiawaye bàyyi ñu kenn, di nuyu sunu leader, sunu xarit Malick Gakou.
Oh, ku baax.
Waaw, vraiment ku sunu lépp la. Waaw, di ko nuyu, di ko jox wàcceeyam, di ziar ñi xam ne vraiment ñoom ambulance, waaw, di sunu xarit ñun ñëpp. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla rek, di mu bëgg moo xam Yàlla suturaal ko.
Amiin.
Ak bépp mbooloo mu jullit, Guédiawaye am jàmm. Di la wax nu père, bisimilah.
Jërëjëf. Loolu mu fi nga jaar am na solo trop, waaye damay kontaan. Mais nag ba léegi nii guy gi, li ma jaaxal mooy Seexu Tijaan comme Seexu Thiénaba, foofu toujours nga tudd ko, waaye doo amul benn yoon boo naan Père Mbow di ànd ak di ñu dem ziyaare ji borom Thiénaba.
Non, loolu ça dépend ci DJ Yves. Ñu def ko benn yendu kër ga.
Loolu dafa am solo.
Ñu wut ñaari xar, ñetti xar, teg ko, fooyee ko, après ñu dem ziyaare, ñëwaat añ.
Xam nga lan moo tax ma am confiance?
Wallaahi, wallaahi.
Barki Serigne Babacar duy caaxaan. Man sama yaram moo ko sentir ci seen yar ak seen teggin ak seen nite ak seenu dal.
Loolu documentaire Dama koy defal Yves documentaire, dañuy yendu ba ngoon.
Ah.
Dem fi ma jaar, bërëbu ñaankat yi, ñaanukaay yi ci dëkk bi, ñi ma gën a maîtriser dëkk yi, parce que man sët laa fa, mais am na ñu ma ko gën a maîtriser. Ñu toog ñu waxtaanu Thiénaba, ñu def ko documentaire ba loolu Yves rek moo koy génne.
Loolu exclusivité la.
Yves rek ko koy génne.
Ay bay.
Ma dem sama terrain yi boo naan footballé.
Waaw.
Fi li tax Trezeguet.
Ndeysaan.
Li tax Seer Kinaara, lépp ñu histoire lay doon.
Mais loolu garaaw.
Ami d'enfant yi toog benn benn ñuy waxtaan, benn benn ñuy waxtaan, kon koy jeex na.
Merci. Tey dama am contentement tey dalal la. Barki Dembo Ndiaye ñu génn ci journée bu am solo. Li tax ñu dem ci question bi direct mooy actualité la. Te dafa nekk loo xamante ni si lu ñu war a réparer la. Mais lu ñu war a defar la. Dama wax ni làmb ñaarey dugg mais ñaari ndamay dugg mais benn Lan moo tax supporter, lan moo tax mbër, lan moo tax, lan moo tax, lan moo tax Sénégal léegi amuñu compréhension bu toll ni bu action amee ñu gëm Yàlla ni lii la Yàlla dogal?
benn génn ñaar.
Lan moo tax mbër mi taxaw, sa adversaire taxaw, mu dem ñaanlu, nga ñëw ñaanlu, chute am, Yàlla may la defet, nga taxaw bëgg a waat ci Yàlla ni sunu borom ni man awma defet, yow yaa am defet, te adduna bépp accepté ni diw dafa am defet? Est-ce que jotul yéen mbër yi ngeen seetaat seen bopp, xam li ngeen am, wodd ko, accueil ko, defar ko ba nga xamante ni dinañ ko mën a transférer à travers monde bi, adduna bépp jariñoo ci? Lan ngeen di def ba tax Bu loolu amatee wala lan ngeen di wax doomu aadama yi ak supporters yi nga xam ñoo topp ci yéen, ba bu ëllëgee ñu mën a taaral loolu, ba bu action amatee ñu accepté ni lii la Yàlla dogal?
Non, Père Ndaw, Père Mbow, ci côté boobu làmb ji am passage dimanche, di ñaanal Sa Thiès, Yàlla na ko jël bi jik.
Amiin.
Reug Reug ñu ngi koy encouragé, wan ko ne ci làmb la bokk.
Champion la.
Làmb ji, man balaa ma ñaari mbër yi, balaa ma supporter yi, CNG laa blâmé.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
CNG moom ñoo yàq làmb ji. Man maa ngi doog a tey dal seen kaw, parce que lu tax moo am CNG ñoo gis nga sunu tableau boobu, kii bi, sunu écran géant bi. Écran géant bi lu muy jëriñ foofu lan?
Loolu ma jaaxal.
Defuñu ko fu pour seetaan, dañ ko faa def pour VAR, wala ñu def ko fu pour leeral, wala ñu action yu nit ñi gisul ñu génne ko fa.
Pour VAR.
Parce que bu doon tey pour télé rek la, nit ñi seen kër la ñuy toog di seetaan télé bi. Mais nañ ko def pour VAR. Gis nga keroog làmb ji mënoon naa leeree foofu. Arbitre bi dina tag, tàllal loxo yi ne sax ca taxawal, Reug Reug taxawal. Rakin cag buñ ko génnee, supporter Reug Reug yi sax dañ xam ni day jël am na. Buñ génn dañuy génn ndànk.
Parce que dafa leer.
Parce que affaire cuune moom la ñu wane foofu. Mais nag xam naa juum day am te nangu nañ ko, dañoo juum. Arbitre bi jot nañu jox ko sanction. Même buñ ko rajewul, ñu jox ko sanction. Amaan ko comme nit ñuy daggee ñun.
Voilà.
Parce que liñ yàq ñun yàquñu ko. Bis bii bu ko mbër yàqoon tey dina dégg lu ne. Bis bii ne tey bu ko Sa Thiès yàqul wala Reug Reug yàq ko, dina dégg lu ne. Mais ginnaaw arbitre yi, ñun dañuy ñëw am licence, am lépp, ñu ñuy dagg. Ñoom it ñu leen di fay, nañ ko dagg, def ko ci journaux yi, aj ko, def ko ci journaux yi ba nit ñi seen xol mën a seddaat tuuti tempéré, ñoo xam ne bis bi ñu yàqu ñoo ko yàq.
Ba xam nga ni ki nga xamante ni mooy porte-parole, li mu njëkk a wax mooy arbitre dañ koy sanctionné, arbitre dañ koy amende, arbitre dañ koy aj. Mais pour ñoom loolu ñu dëggal ko mooy fii nga
Moom laa la wax, ci tàng-tàng bi lañ ko waroon def.
Bu fekkente ni si juum nañ, dañ leen a war a xamal.
Déggoo, ci tàng-tàngi père, man laa def émission, maa woo Sidi, ñu ñëw ne leen ñëw leen ci tàng ci jour bi, ne leen CNG damay dal seen kaw tey. Sama papa père Birane laay dal ci kawam. Li tax ma ni damay dal ci kawam du moom, mais moo jiite ñi def. Président de la République, son excellence, tey jii bu doon tey benn ministre moo def dara, ñu war ko raje, Macky Sall mooy def décret raje. Kon defe naa ni Bira Sène moo waroon def décret génne ko, ñu ah arbitre bi arbitre keroog de aj nañ ko nangam. Ki ne sa rak la, mais yat bi da ko war a dal. Parce que ñun yat bi duñu moy. Côté boobu daal laa ciy wax ci côté boobu quoi. Beneen bi, ñëpp xam nañ Reug Reug daanu na.
Dëgg la.
Mais ñi ànd ak mbër yi ñoo dul wax mbër mi dëgg. Du ñëpp nag, mais lu ci ëpp duñu wax mbër mi dëgg. Parce que benn weccet bi wala benn dëgg bi nga koy wax mu dàq la. Parce que nit bu fekkee tey yaa ngi li ngay lekk mi ngi jóge ci moom, wala li ngay yaakaar mi ngi jóge ci moom, pour nga wax ko dëgg day jafe. Mi ngi mel ni jigéen bi yeewoo sa kër di joxe, di la joxeel njël, doo ko awale fu la neex, fu la neex la lay awale. Kon defe naa nag bu doon tey yenn ñenn ñi jige Reug Reug dañu tekk bañ a def sortie di xaar CNG. Dañu doon def tekk.
Ci personnalité la.
Waaw, ci voilà, parce que tekk rek yoon la. Bis bu CNG génnee, comme ni ñu ko waxee, Salémètre moo joxe woon nañ kat ñun kat a wax dëgg Yàlla li làmb arbitre moo ñu boole, moo ñu sifflé, moo ñu tàggale. Léegi comme que moo ñu boole, moo ñu tàggale, ñun génn nañ fa ak ndam, ñun ñu ngi feet suñu ndam ba tey di xaar nag suñuy kilifa lu ñuy wax. Bu génnee daan ni Sa Thiès moo daan Reug Reug, woo Sa Thiès: "Allo rak jàmbaar, foo nekk? Mais kontaan naa de." Mais làmb billahi dina yokkat ci palmarèsam leneen.
Bien sûr, bien sûr, ba pare day bari ay fans.
Mais lii day am lu muy wàññi ci moom, mais du ko yokk. Kenn ku ne di génn di wax uñante sutura, wax lu ñaaw, te ñun ñoo bokk làmb. Chaque jour nga dégg ñun ay mbëri ay dof lañ. Tey bu Reug Reug génnee tey wax Sa Thiès lu ñaaw, Sa Thiès génn wax Reug Reug lu ñaaw, suñu papa Xaadim Njaay naan la ma xam bu ma ko waxee, kon dañ naan làmb ëpp millier ëpp critique bi ñuy wax dëgg la. Dañ naan làmb kon ñii yenente wuñu, dof gi leen wax dëgg la, te ñun ñoo mën a suturaalante. Fii képp koo xamul lu ñaaw xamal na la, képp koo uñu suturaam bala ngaa dee Yàlla uñu sa sutura. Loolu kenn du ko def. Loolu bi jëli bi amee, ñoom dañoo waroon def tekk. Côté kay Reug Reug waruñu woon sax wax. Côté Sa Thiès lañ waroon bàyyee ñoom wax ji. Mais au contraire, wax ji dafa dëpp léegi, bàyyee côté Reug Reug wax ji te ñoo daan.
Dëgg la, ñoo daan. Ma gis ni da nga am lu am solo la wax ci biir wax yi. Kullil haqq walaw kaana murran. Dëgg Yàlla moo ko moom.
Sa Thiès, gis nga keroog affaire bi mu amee. Barke alxuraan, barke Seexu Canaba, bu li mu amee, bu doon tey Sa Thiès la dal noonu, boo ma sees dama Sa Thiès daan na.
Mais bien sûr.
Su may jàpp jàpp ma, su may bàyyi bàyyi ma.
Léegi foofu laa jëm, dama ni comme yaa ko wax, nit wax dëgg tax ta dee. Tey ku ci mel ni Khadim Ndiaye, ku ci mel ni Baye Mandione, ku ci mel ni Ku ci mel ni ku ci mel ni ku ci mel muy encadrement bi nga xamante ni ñoom ñoo wër Reug Reug. Amul ku ci amul bés boo xamante ni si am na difficulté boobu. Amul ku ci amul bis boo xamante ni si am nga ndam loo xamante ni si àdduna bépp dañ cee takk baaraam. Mais lan moo tax kon alalu àdduna daal moo tax ba actuellement nii, bon, boo waree wax dëgg dootoo ko wax. Da ngay seet li nga xamante ni si tey moom mooy arrangé ki ngay wax rek nga wax ko.
Mooy li ma la wax.
Mais loolu, yéen ñi nga xam yéenay leader yi nekk ci kanam, est-ce que jotul ngeen jéem a xool ban système ngeen di def ba loolu génn ci seen bopp yi, ndax lu leen di yàqal la?
Dëgg la, ba am bas ne waaw, baal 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 baal, waaw.
Lan jotul, est-ce que jotul yéen ñi nekk ci kanam ngeen fexe am benn système bu ngeen def? Système bi ngeen def mooy fexe ba maanaam loolu ngeen génn ko ci bopp ñi nekk seen ginnaaw, ndax leer na ma ne man lii daf leen di yàqal waaye du leen defar.
Dama ne la sànq, wax naa la ko, nee naa la mbër mu génn di wax tey, Reug Reug bi mu génnee di wax tey, am na audio yu mu dégg wala tey écho yoo xam ne jigéen nañ ko ba mu am fit wax loolu. Mais tey am na yoo xam ne dañ ko doon ñoo xam ne war na leen déglu carrément ne la hé Omar Kane muy wax, mu ne ko bul wax, déglu ma. Kon du ci teg baat. Est-ce que dégg nga fi waxee?
Da ngay am kilifa.
Mais am na ñoo xam ni di leen déglu yoo xam ne ñooñu wax bi ñuy wax ci la sàcc ba moom ba wax, te loolu du defar, day yàq.
Dëgg la.
Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Wax jàmm,
Boo jógee ci yenn détails yi da nga naan tekk, mais boo ci ñëwee rek bëgg cee def benn waxtaan bu ndaw rek, waxtaan boobu du waxtaan buy baax, parce que température bi nga toll la.
Dëgg la, dañ ni jullit bu mere day julli ci yoon pour nga mën a giif.
Wala nga dem jàpp ji.
Voilà.
Léegi nag loolu nag moo tax moo indi tey coow lii lépp. Ba tey yàkkante bi ñun ñëpp suñu biir la, ñu ngi yaakaar ne génn na làmb, mais suñu biir ñoo yàq suñu bopp.
Dëgg la.
CNG yàq na, mais ñun tamit ñoo yàq suñu bopp.
Dëgg la.
Mais Gouye Gui, boo mënoon a ñëwaat tuuti ci làmb bi Sa Thiès bëree, ndax def na ay failles ci làmb bi wala ni mu bëree noonu baax na ak contre Reug Reug?
Non, Sa Thiès yow Gallo, Sa Thiès ci ay erreur rek lay daan. Seetlul Sa Thiès ma Sa Thiès ba tey.
Dëgg la.
Moo tax wax na ko ci biir signature am, nee na la comme erreur la def, samay erreur yàlla naa la ci daan, wala fi ma lay àgg ba xaw ma sama erreur yàlla na erreur, parce que loolu day am ci mbër. Am na mbër yoo xam ne bu ñëwee tey séré ci làmb, munoo fexe bañ def lu baax, mais bu ñëwee ba àll ak sa bopp ci lañ lay foyee. Am nañ ci benn boo xam ne au passage maa ngi ko nuyu, Pambaay, Pambaay numéro 2.
Pambaay da koy
Pambaay buy bëreeg yow fekk moom moo la naan ñëwal jàpp.
Feeg waroo ko ndomba du bëre.
Nga ñëw nga jàpp ba pare mu foog yow daan la. Loolu Sa Thiès yàlla moo ko may. Sa Thiès yàlla moo ko may mu bokk kër Double Less, mais ba tey bokkut ak mag ji bëre. Ba tey bokkuñu bëre.
Ku ci gën a assuré bëre?
Non, Balla Gaye moo gën a assuré bëre. Assuré ak wóor bokkul. Mais Sa Thiès a gën a wóor. Bi maanaam Balla Gaye bu jàppee acier la. Pour mu deñ da ngay daanu mu bàyyi. Mais Sa Thiès pour mu jàpp yow faaw nga juumloo ko mu doog a jàpp. Mais boo ne tekki tekki rek moom du jàpp, dafay nekk di yërëg tey yow du jàpp. Mais boo ko juumloo ba bëgg ko ak fa sori nag, ba bëgg a dem, aha, fa la lay téye.
Lay réactionné, waaw.
Fa lay téye, doo ko def contre carré, contre carré bi doog laa daan.
Bloqué ñaari tànk yi def action, jamono jooju loo doon yëg?
Non, man xam naa fi mu ko àgg. Poids bi Reug Reug yor, doole ji tollul noonu.
Dëgg la.
Ñun ay mbër lañ, xamante nañ. Poids kenn du ko yokk ci 2 mois, un mois. Kenn du ko yokk ci 2 mois, un mois. Xamante nañ. Mais Reug Reug bu indi woon tey poids boppam boo xam ne moom la yor, moom la defee MMA, indaale ko bëreeg Sa Thiès, fa mu àgg Sa Thiès ci kaw la ñuy seen Sa Thiès.
Voilà, léegi foofu.
Mais ba mu dajalee Sa Thiès foofu amul lu ko téye pour mu buddi Sa Thiès.
Dëgg la.
Mais doole ji tollul nu mu buddee Sa Thiès.
Ni yaram wi toll, doole ji.
Nit boo wax da ngay wax dëgg. Xam naa mënuñu koo déglu daal ni guy gi li muy wax xamu ko la maîtriser wu ko. Mais poids boobu luy handicapé ci néew ma indiwul doole de, indi na doole, indi na forme, mais doole ji mu war am dëgg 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 bu ko amoon, Sa Thiès ci kaw lañ koy fekk. Bi maanaam loolu boo bëggee dëgg dëgg pour wax ci jeex, ëppul doole Sa Thiès.
Dëgg la.
Ëppul Ëpp, waaw, ëppul doole Sa Thiès.
Ëpp doole ji.
Masse bi moo ëpp doole ji.
Bu ëppoon doole Sa Thiès, Sa Thiès ca kaw nga koy seen. Reug Reug li mu am ci Sa Thiès nii ci mbappat yi ma ko doon seetaan, kum ci jàpp ci kaw nga jëm. Li mu am ci Sa Thiès nii, réaction bi nii, xoolal li ma la wax, nee naa la fii laa def émission avant muy ñëw, man leen Reug Reug poids bi damay ragal mu handicapé ko. Sa Thiès mun na jàpp bay tëdd ci suuf di def réaction jargandaru, Mais moom du ko mën.
Rotation, waaw. Dëgg la.
Te billaahi Yàlla dama àtteeg ñoom. Dafa dem ba koy defaat, Sa Thiès génn ko, remplacer ko, arrière def ko deux temps, mu def quatre appuis.
Dëgg la.
Non si dafa am. Man Sa Kajoor moo ma jàngal bëre.
C'est vrai.
Ma topp ko mbapat. Bëggul ko sama bopp. Am ci xam-xam. Mu muy bëreloo, may dem fu ne, man jël naa fu ne drapeau. 37 drapeau laa mujjee jël yoo xam ne dama ko tegale, yeneen yi xaw ma ko.
Ay, xanaa nga.
Barke Seexu Tijaan. Yaay Buso su ma daan way, ku nekk sama kanam dama lay yenu.
Dëgg la.
Balla Gaye mii ma topp ko mbapat. Bëgg ko, mais du ma ko wan ni yow bëgg naa la, parce que damaa bëgg a mel ni moom. Kon day naagu. Moom xam na li may wax bu baax. Ñi ne géej yëpp ma jox leen seen cër. Ànd ak ñoom dem ba téye làmb nag. Kon su ma waxee ci làmb, dama wax ci làmb, mais làmb des fois ngi gis ñu ay ñu naan dañuy xawma chroniqueur, xawma lañ koy wax ñooñu di waaw, xaaj bi xamuñu dara. Barke Seydina Mohamed, tey ba kenn la ñuy wax, xamuñu dara.
Xamul dara wallaay.
Mais làmb ji muy Sa Thiès muy Reug Reug, ñaari mbër lañ yoo xam ne dajeyif kenn du ci dem bàyyi sa morom. Xam nga dañ doon bëre tey, Sa Thiès mooy dem moo daan, Reug Reug mooy xaar.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëppay dem.
Waaw góor. Ñaar ñëpp ay dem.
Non, làmb laa lay wax.
Wax nga Yàlla de.
Ñoom ñaar ñëppay dem.
Yonent bi wax nga dëgg.
Sa Reug Reug mun na am combat bu gën Sa Thiès war a bërewaat.
Loolu laa Dëgg la.
Te da koo daan. Dama bëgg ñuy wax, bu ñuy wax nañ ci boole dëgg.
Ah.
Jeex na. Reug Reug du mbër boo xam ni day toog du sommet.
Bi daanante amee, ñoom ñëpp a dem. Mais li mu wax ni dëgg la.
Reug Reug day mbër boo xam ni du toog du sommet.
Wax dëgg.
Man daan na ma, wax dëgg Yàlla, mais dama ko dama xool qualité am. Parce que tamit bëri nañu, yàkkante nañ lu ne, tàng na, musuma wax lu ñaaw, musuma wax lu ñaaw. Kon du dem bay bëri sama rak, làmb ji jeex, coow am, ma ko wax lu ñaaw. Xalaatuma ko ci àdduna. Su ma ko waxul lu rafet, du ma ko wax lu ñaaw. Su ma duggee ci garam tamit, li ma xam rek laay wax. Li ma dugg ci garam wax tamit, bu dee lu wax naa ci lu ëpp lu tuuse, maa ngi koy jégalu, mais li ma xam laay wax. Mais ñu xam ne daal ñaari mbër yi duñu bëre, ku ci daan sa morom yéen àndandoo génn. Liñ doon xool daal mooy victoire bi, mais àndandoo bi moom ñoo koy def. Te Sa Thiès mun naa bëre, Reug Reug bëre, ñu ni combat Reug Reug bee gën bu Sa Thiès bi. Te loolu li koy def mooy ñaari mbër yoo xam ne vraiment làmb di leen soxla. Loolu day am ci làmb. Modou Lo ak Balla Gaye, comme li wax léegi, tolloon nañ fi. Bu Modou Lo daanoo, combat ba amaan sax moo gën a baax. La ko toppan sax toppaatu ko après bi mu daanoo. Loolu mooy làmb. Nañ def fair play, xam ne ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Coolu ñu dakkal ko. Ñi nekk ci ginnaaw mbër yi te nga xam ne Yàlla taxul ñuy ànd ak ñoom, tur weccet gis leen ma bëgg ñu dégg la, moo tax nañ arrêté seen wax ji ba ñooy yàq suñuy làmb. Parce que làmb newoon nañ la nga fay son bi, parce que làmb dafa am loo xam ne moom la soxla léegi. Làmb li mu soxla mooy dal, sponsor yi ñëw. Mais sponsor yi bëgg a ñëw bañ am yaakaar, ñu génn waat beneen coow, dañuy dawaat. Te ñu koy def ñëpp intérêt tax ñu àndal mbër mi xaaj bi.
Dëgg la.
Mais gis nga ku ci mel ni Nas, ku ci mel ni Thierno Gueye, ku ci mel ni Lanjang mooma seen, bu ñu doon ànd ak mbër yi di def noonu. Wala ku mel ni Pam Mama.
Waaw.
Non, Pam Mama sax ànd ak mbër, mais ñi ànd ak mbër yi yor mbër yi.
Waaw waaw.
Kon nga xam ni dara doom. Mais da ngay gis léegi léegi koo xam ne nii leer na ni weccatu mbër yi moo tax muy wax, toog def émission. Xam nga émission dafa yomb léegi, toog billaahi xaaral rek rëg-rëg na te li ngay wax da ngay bëgg mbër mi dégg la rek. Soo paree nga ne ko fi seetaan nga émission bi, ah saa waay du ma ko may dara. Billaahi moo fi am.
Dëgg neexul.
Man amoon naa benn coow.
Waaw.
Man ak Lamine Samba.
Waaw.
Sama benn booy def émission. Da ko def ba pare dag ko envoyé ma ko. Naan ma yow bàyyi ko ba mu génnaat rek.
Émission bu garaaw.
Déglu ma rek, bàyyi ko ba mu génnaat rek. Bu génnaatee li ma koy waxaat, ma ne ko kan moo la wax loo yow nga wax. Barke Seexu Tijaan.
Xaar génnaat.
Ma ne ko kan moo la wax loo yow nga wax. Demaatal nga ni guy gi wax loo ma. Ma woo kim defal site, ma ne ko demal nga jël ko. Mu jëlaat ko. Barke Alxuraan.
Mais loolu moo am.
Mais Lamine Samba suma frère la.
Mais catastrophe bu garaaw.
Mën nañoo xuloo man ak moom, mais doo dégg ma wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Te dañuy àndaat.
Dëgg la.
Mais ñu bëgg tey Sa Thiès bëree rek.
Bi nga doon def ak moom ci la lépp leer.
Moom laa la wax sama. Bi ñu xuloowee fii ba boy ba wax ko. Ba mu defee émission.
Waaw.
Maa ko wàcc, moom wàcc sama buntu kër.
Mais man ñu ngi seetaan.
Keroog ay euro kii laa ko jox, ay kii, ay dollar laa ko jox. Maanaam dañoo xamul rek buñ génnul sama bëgg a filmer, ma ne ko non bul filmer, bàyyi leen ci biir rek.
Waaw.
Man oma kuy nekk ci làmb ma am ak yow xel ñaar. Man danga may daan ma félicité la, ma daan la félicité la. Man loolu laa xam, sportif la. Làmb ji doo dem mukk yow ma la xiyam. Yàlla naan la Reug Reug Sa Thiès bi mu la dawee jël lan moo tax ca xabaloo ko.
Waaw.
Sa diine sa sunna rek lay laaj. Kon defe naa ni fii lañ koy bàyyi, mais na rafet. D'accord ku daan rus, mais na rafet. Mais tey Sa Thiès bëre Reug Reug, uñante sutura yi yu ñaaw yi. Benn tey làmb ji dafa am làmb bu gën a làmb dépassé làmb comme bii.
Wala mu mel ni.
Te ñu nekk suñuy rakk yoo xaar xaar, te ñu nekk suñu rakk yoo xam dañoo war a déclenché. Ñoom bu dee nii la ñuy déclenché, kon koy jëlatul ñoom ñuy bëri.
Parce que déclenchement cin balaa neex xaw ma bu baxee xeeñ. Bi ñuy déclenché da waroon déclenché naan lamb dekkiwaat na. Reug Reug génn, Sa Thiès génn na. Waaye Reug Reug génn, Sa Thiès génn ci ay coow. Bu ñu amaatee combat, est-ce que duñ xalaataat lii mooy amaat? Nañ xalaataat. Reug Reug kenn mënu koo génn ci làmb, ci la bokk. Daanu bii da cee waroon a jóge, billaahi.
Tàkk.
Billaahi tàkk.
Wallaay.
Xam nga tax ma loolu? Bu ko gars yi di journaliste yi jël na ni tekk. Kii bi génn recours bi. Mu dem kër Sa Thiès.
Waaw, billaay sollicité.
Gis nga bu demee kër Sa Thiès, bis bu dee bëreeti soosé ci ginnaaw la ñuy nekk.
Loolu kenn du ko wax.
Mais dafa am ñoo xam ni ñi nekk seen gi dafa mel ni dañ dul xalaat.
Waaw waaw waaw.
Dañ dul xalaat.
Yàqkat yi.
Man Man Boy Niang daan na ma.
C'est vrai, ah.
Ma toog ci plateau bi wax ay qualité am. Ay nit xaaj ñu seytaan yi naan ah ànd ak mbër toog mun nangam nangam. Ñooñu ñoom caméra bi bu fayee man damay tàng de, ñoom ñëpp laa woo benn benn.
Pare mooy
Ñi ci jël coup jël coup, ñu ci jël coup, ma xam ne ñii fii lañ yem, fa la yem. Ana Boy Niang tey demul yoonam, ma dem sama yoon. Lu ma ëppale?
Dara.
Mi ngi ci kër, maa ngi ci kër. Mi ngi lekk, maa ngi naan.
Wallaay.
Mi ngi yor soxna te man soxna bi gën rafet Sénégal maa ko yor. Yor na oto, yor naa oto. Mi ngi ak yaayam di ko teral, maa seen di ko teral, au passage di ko nuyu. Su ma xañoon Boy Niang tey li mu war a am tey, loolu noonu tey fa laa jëm. Du ma gën a dem ci ginnaaw. Dina yàq suñu émission bi moom. Ah na ma indi benn ataaya mi ne direct, mën naa jàll direct. Waaw, loolu am naa après.
Allez-y.
Waaw, naan après mu indi. Waaw, xam nga loolu la quoi.
Mais kilifa yi nga xamante ni ay chroniqueur lañ tey yàgg a nekk ci làmb, ku ci mel ni Bécaye Mbaye, ku ci mel ni Tafa Gueye, dégg nga réaction bi ñu am après làmb bi, mais dégg ngeen li nga xamante ni moom la supporteru Reug Reug yi ak Wax ci ñoom.
Oh, Khadim Ndiaye.
Loolu aussi ban réaction ngay am?
Non, suma papa Xaadim Ndiaye moom, man dinaa ko woo immédiatement, man ak moom, parce que man damay wax moom mu may déglu, moom muy wax ma koy déglu. Ma amul lu ma war a def mu ñaan ma ma bàyyi, moom mu war a def ma ñaan ko mu bàyyi. Ma dem aéroport, gars yi war maa sofa, mu leen hee bu leen ko sofa, kii sama rakk la. Ma séq ak moom loo xam ni musuma jël 10 dërëm nag may ko ko, mais dama ko yëg mu yëg ma. Kon bu yi amatee, bu tollee fii, man dinaa ko woo ne ko ñaari doomam ñoo doon bëre.
Dëgg la.
Ñaari doomam, ndam li génnul Sénégal.
Wàññi wax ji.
Même buy wax tamit mu am fu mu ko jaarale foo xam ne bu ëllëgee bu demee que ñoom Sa Thiès wala bu après bu juboo amee du rus. Man dinaa ko ko wax parce que man yi may jot a dégg yooyu jërul muy jëm kaw. Parce que fii kenn ku ne am nga ay kenn ku ne bu uñu sutura jàmbur, Yàlla dina uñu sutura bala ngaa génn àdduna. Te bëgguma wax dëgg Yàlla mu bokk ci ligne boobu noonu. Moom bu liy jàllee man dinaa ko woo téléphone parce que ton bi waa Caaroy nekk doo fi nekk naa nga dem Caaroy di wooteeg da ngay am xel, mën ngaa woote ñu sippi la ak bagage yi. Parce que tey Reug Reug fi mu toll, mbër dafay toll, mais bu amul ñu encadré, bu daanoo ñu ko encadré, mun na sax jëlee dépression. Xam nga tax ma loolu? Day def ni lu doon ñëw moom moom rek la. Te fekk boobu li ñëw moom rek la, kooku suñu borom rek lay moo ko moom. Mën ngaa jekk to lool, xalaat lépp, suba nga dem nga xam ni mii lii leer na, mais Yàlla moo lay wane boppam. Yàlla moo naan dernière décision bi man maa ko yor.
Dëgg la.
Omar Kane tey da ngay ñàkk, nga def lu ne, muy xool ba xam sa xol bi nu muy def, nga sant Yàlla ne alhamdulilah rabbil alamin, mu ne ah sama jàmm bi ka dama koy dolli. Waaye nga naan nan di kii, mu ne xaaral kii xamul ne man maa koy jox.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Boo gisee booy bi li mu wax léegi, li mu la doon wax dama la koy leeralal. Mooy première action ak dafa sifflé, Sa Thiès daw cof suuf raxasoo ko, daw gëdd sa waay. Bi mu ko gëddee sànni kuuba, Reug Reug remise ko ba pare, Sa Thiès daw sànni gauche ba, toujours mi ngi xaar droite bi. Bi droite bi jógee mu daw jootloog moom, mais bi muy jootloog moom, bi mu ko takki centre de presse fii la loxo bi teg, amul appui.
Gis nga.
Léegi bu laaloon ci yeel bi muy dernière action bi nga xamante ne la ko daane, kon kenn waxatu ko.
Gis nga.
Mais li ko rey mooy bi mu tegee loxo bi fii, Sa Thiès dafa def rotation bi.
Tegoon.
Léegi bàyyi ko ak action ba daw yokkal ko deux pas ca gannaaw. Moo tax mu surux.
Gis nga, wax naa leen nee leen Sa Thiès day xeex xeexu làmb.
Moo tax mu surux. Dëgg la.
Reug Reug xeexu làmb bi ñoragul, mën na xeex torop. Bu mën na xeex, fay na ci xaalis boxe. Mais ba tey xeexu làmb bi ñoragul. Mais Reug Reug kaay dugg àjjana, arbitre sifflé, mu jàpp laa la ko gënal.
Mënul xeexu.
Bu la jàpp rek def effet, def effet. Déggoo ma de.
Loolu la Yàlla dogal, lu garaaw ngay
Mu jàpp la, bu la jàppee def effet. Mais loolu ci combat bi nii, Sa Thiès da ko koo xañ, indil ko xeex. Ba muy jàpp mu yolomal ta da ko yolomal rek. Def rotation bu ndaw. Parce que bu diisoon ak moom jëm koo dajale, Sa Thiès ci kaw la jëm.
Rotation bi mu def.
Mais bu ndaw.
Loxo rëy.
Moom laa la Bu ndaw la def, bu ndaw la déggoo, dafa yangamal ta mel élastique boo tàllee.
laal fii. Waaw.
Bu ko dajale woon.
Dafa ràcc rek.
Bu ko dajale woon, mën naa am sax dara.
Waaw.
Mais dafa dem bay dajale.
Dafa daw ràcc.
Dafa dem bay dajale. Mu def ndànk. Parce que forcé wul.
Léegi loxo bi rëcc.
Mais bu përëx përëxoon.
Waaw.
Noonu lay jógee. Balla Gaye bi muy daan ci Boy Niang, bi muy siggi di am appui la dem.
Oh. Ca la ngóor.
Parce que boobu boobu siggi na doole.
Waaw, ca la Waaw.
Mais combat Boy Niang bi, Sa Thiès da cee jàngee.
Waaw.
Combat Sa Thiès bi Boy Niang daanoo, bi ko Boy Niang daanee, Boy Niang da cee jàngee.
Waaw, da cee Dëgg la.
Kii Sa Thiès da cee jàngee.
Bien sûr.
Moo tax lii tey Reug Reug mënu ko am ci Sa Thiès.
Wallaay dëgg la. Nga dëgg de.
Mënu ko am ci Sa Thiès.
Wax nga dëgg de.
Waaye père, man lamb rek laay def.
Parce que pëtaxal bi mu ko pëtaxal, maanaam yokk bi ko Sa Thiès yokkal deux pas yi ci gannaaw ak rotation bi moo ko rey ba léegi appui bi nga xamante ni moo waroon a téye Sa Thiès pour mu bës ko, ñàkk ko. Looloo indi problème.
Lamb keroog daal Père, wax dëgg Yàlla, ñaari mbër yi bëri nañ.
Dëgg la.
Indi nañ ambiance.
Macha Allah.
Bàkku nañu.
Vraiment.
Indi nañ cosaan. Lamb ji neex na. CNG yàq na lamb ji.
Ndeysaan. Léegi loolee looy wax sa waa Sénégal ci li nga xamante ni tey moo am te nga wax ci ay dëgg yoo xam kenn mënu ko dégg.
Loolu laal moom
Ñu xam ni làmb ji ñun ñoo ko bokk, ñoo ko moom. Yéen ñi nga xamante ni yéenay mbër yi di fay ko xaalis bi.
Xanaa moo ni waa kaay Reug Reug yi.
Waaw.
Man seen mbër laa. Biñ bëree ba pare, dañ maa bëggal seen bopp. Mais xam lu waral lool? Fair play.
Voilà. Parce que da ngaa Parce que da ngaa nangu.
Loolu laa bëggoon seen diggante ñoom ñaar. Laaj leen papam, ana papam boo xam ni bañ demee toog, maa ngi ko expliqué, bañ àndoon ci avion bi ak beneen papam bi ak seex biñ nekkee biir TFM, du ñu yàq émission bi ndax ay reetaan waxtaan rek. Wër na Yàlla, Reug Reug ñëw, ma ne ko yow de da ngaa gàtt de, yow da ngaa gàtt ci di ko mbalak te daan na ma di mbalaganteeg moom.
Wallaay.
Ndeysaan, mu am kersa tamit bi mu sëggee nekk nit kese.
Ndeysaan.
Loolu laa bëgg mu daw ci diggante moom Sa Thiès, parce que ñun mbëri xamante nañ.
Ay xale lañu.
Ay xale lañu.
Ñoom ñaar ay xale lañu.
Te barke alxuraan, gis nga bu Sa Thiès dooroon Reug Reug ba mu ne ngalañ, bu Reug Reug génnaate dem stade, la koy topp sax du ko toppaat bi passé.
Billaahi dëgg la. Loolu la Yàlla dogal, waxal nga Yàlla de.
Non père.
Parce que champion ngay wax yow, dëgg la.
Non, làmb bu nit tollee ci yoon danga ko koy nangul, wax ci dëgg, Yàlla man la yëkkati. Mais boo ci waxul loo xam ne du dëgg, Yàlla da lay suruxal, xam ne yow mii kii day dem, man maa ko teg loxo, day dem.
Dëgg la.
Loolu mooy Sa Thiès, loolu mooy Reug Reug. Est-ce que xam fa waxee?
Dëgg la.
Kon nag ñi ci dugg di wax Reug génnal, Reug waxal lii, xamal naa ko lii, su ma waxee lii, loolu day yàq làmb, yàq seen palmarès.
Dëgg la.
Parce que bu ëllëgee day bokk ci bu ñu waree bëriwaat. Sa Thiès bëri na ba pare, ey làmb Sa Thiès bi passé, làmb jaa neex, waaye ey làmb Sa Thiès ñii dañ doon xasante, dañ doon nangam ñaar, da ciy joué. Man mosul dégg ma bëri ba pare ñu ne xas naa mbër mi.
Dëgg la.
Waaye signature contrat, laa ilaha illa, di nga dégg loo xam ni de.
Loolu moom.
Mais li may dégg lépp day neex askan wi.
Mais bu jeexee.
Li may dégg lépp yow dama lay déstabiliser. Te bu ma la déstabiliser ba pare, loolu ci biir làmb ji la. Mais doo dégg ma wax lu ñaaw.
Dëgg la, da nga koy déstabiliser rek.
Dinaa ñëw ba teg la dënn. Gis nga Reug Reug bi may bëreeg moom.
Ak yaag Ama Baldé la.
Non, boobu sax ne Reug Reug bi may bëreeg moom, bu ñu ko ne waa Reug Reug doo wax, mu ni guy gee wax de. Lu dàq loolu?
Amul lu may wax.
Waaw, lu dàq xam ne damay wax de.
Waaw.
Damay wax, damay jëf. Lu dàq loolu? Loolu laa bëggul. Ñoom ñaar sax doxee nañ ko.
Muy
Mais dem ba ci biir làmb ji jeex, ñu bëgg ko yàq. Non, c'est pas vrai tamit ça, ah.
Jërëjëf. Léegi nag fi may dugg mooy Géejawaay. Fair play dugg na.
Père, man xel la nga naan wala.
Mais bëggante dugg na. Mais ak nit dugg na. Waaye compréhension am na.
Waaw.
Lan moo leen motivé ba jaxas-jaxas yi fi amoon, ngeen fexe ba bokk ndey bokk baay, ba fi ne koo ci laal laal morom ma? Te man nag jàppoon naa ni ba àdduna tukki moom Dootul baaxaat.
Billaay.
Lan mooy seen problème? Lan mooy seen Fu ngeen jaar?
Non, avant tout moom. Naanal avant.
Fu ngeen jaar? Fan ngeen jaar ba loolu am?
Avant tout, balaa ñoo sori ci loolu, dañ ci nuyu Pape Mama Fall bu baax. Nit ku baax la.
Sama rakk yi, maa ngi koy nuyu.
Vraiment bëgg lu liggéey jëm ci kanam. Di ci gërëm tamit sunu ki nga xam ne moom la Yàlla jiital Géejawaay, muy Balla Gaye numéro 2.
Dëgg la.
Yow mii guddal nga ko, bëccëgal nga ko.
Dëgg la.
Ci li nit ñi xam ak ci li ñu xamul. Xëy na saytaana mën naa ñëw rek def ay ñagas, mënul ñàkk.
Dëgg la.
Mais bu Pape Mama jiitoo, Balla Gaye topp, ñu toog waxtaan, Lac de Guiers jiitu ak yeneen mbër, guy gi daal moom mujj suuf jiitu, ëmb ay rakam, ñu toog di bokk génnandoo.
Yàlla De boo wàccee sa bopp mu yéegal.
Moom laa la wax. Di bokk daraja, bokk sàkko rek mu sonal la. Ñoom ñu bokk di demandoo. Ba sunu boy yi ma gis, ñi ma gën a am ñin woon dañoo am a guy gi ñagas ñagas. Léegi ñoo ma yéene ma nañ dem open de presse ba, signature ba, nañ génn fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon jàmm musul ñàkk suñu biir, mais ñi indi ñoo yóbbu, te xam nañ ñi indi léegi xamee nañ leen. Kon kenn du fi ñëw di indi di yóbbu suñu biir.
Kon leen secret bi léegi xam ngeen.
Gis nga man mii di wax ak yow nii.
Waaw.
Yow, man, Lac de Guiers, Balla Gaye, danañ toog comme nii, dëjee ñëw ñu añ comme nii.
Kàttanu Yàlla.
Man amul lu may tàggu Balla Gaye. Barke alxuraan. Père, kooku man rek la bëgg. Mais xamul tax ñu doon xuloo. Ay affaire star ak yooyu da koy jëloon, ñu waxtaan ci ba mu dee. Man maay nekk star, maay nekk capitaine, mais mu dem ba def ko kaf te man dëgg laa ko def. Man damaa bëgg yooyu. Su match amee, ma sol ñaari numéro 10, ma sol 10, ma sol 10, xam nga.
Waaye ñaari numéro 10 lu man nu
moom non, moom day defarlu. Man ma ñëw ba takk sama numéro, takk capitaine, mooy mu simee ko takk capitaine.
Ah, yow yaay doon original bi, mais moom day ñëw tricher.
Day ñëw ba mujj maay obligé bàyyi, te loolu mënatu la jëm kër. Mais dem na ba xam suñu match bi passé, dama ko ne: "Yow, ban laa lay defaral?" Mënu ma noo defaral, mën def nga defar 10. Ma ne ko ah, upp baax na ci laa bu tàng.
Waaye comme jag na léegi.
Yow saa père, non, yàgg naa jeg. Te gis nga, barke alxuraanu karim, gis nga nit ku toogut ak Balla Gaye, mën nga cee lakk. Li ma la wax, man saxulu ma lem, saxulu ma. Dañuy toog di waxtaan foo xam ne man ak moom ak Yàlla.
Xam naa ko.
Mais ci xol, li muy xol la koy waxee. Mais li ci des mooy ñu arrêté ñi indi. Te loolu ñu ngi ci beneen bi, mooy borom bopp bu rëy bi.
Kay. Borom bopp bu rëy bi mooy kan?
Non nag maa laaj géejaay.
Waaw, mooy kan?
Di wax ñu neex ci jàmm rek, déglu rek.
Kan la, kan Ah, Lac de Guiers.
Lac de Guiers. Keroog ma def émission. Seetaanagul rek, ñu woo ko mu def cinéma di gonfale. Hypocrite la.
Communication.
Barki hypocrite la.
Manque de communication. Loolu la.
Yàlla ko dimbali. Ñaar numéro laa supprimé woon.
Mais bi mu ko woowee léegi, bi mu ko woowee léegi.
Bi ma ko woowee, nag woo naa ko ne ko: "Maa ngi def émission sa kanam, lu ma la wax."
Ni ko. Waaw.
Maa ngi jégalu. Waxal Papa Baal ba.
Mu ne Papa Baal.
Mu ne Papa Baal sa kanam. Kon dama fa wax, mais moom père ñu yëpp benn lañ.
Jeex na loolu.
Père Guèye dafa neex de.
Ndeysaan.
Gis nga lu ñu am nii?
Non.
Li ñu am nii di ko def ñun maag Balla Gaye la dëggee nii. Teel laay waxee. Ñan ñoo ko am ci kër yi?
Kenn amul.
Non, ñan, non, teel laay waxee, ñan ñoo ko am?
Wallaahi dëgg.
Image bi ñuy am, ñan ñoo ko am?
Wallaahi dëgg.
Coolo fi nekk rek, mais ñun suñu géej tasul de. Waaye am na ñu jege ñu tas de. Yàlla buñ tas.
Ñan la? Ñooñu ñu doon, mais ñooñu ñu mu doon, mais daa mel ne daa mel ne ndogal dugg am na fu ndogal dugg de.
Non,
Fan la fu ndogal dugg? Man dama koy dégg, xaw ma fan la ndogal dugg, fan la.
Yàlla buñ tas waaye.
Ñan la?
Mais saytaane baaxul, billaahi.
Non.
Image bi ñu am nii, père, dafa neex de.
Baa du problème mu xaalis.
Non, écurie yi, pour ñu am image bi ñu am laax ñun.
Waaw.
Dafa jafe. Loolu xool ko ci écurie yi ndax di nga ko gis.
Ñan ñuy bëgg a tas kay, man mooy sama problème.
Non, kon tasagul.
Mais DJ da nga xam ñi bëgg a tas.
Ah, dégg naa waa Pikine dañooy waaj a tas ndax combat Balla Gaye, Boy Niang ak Modou Lo moom dégg naa ko.
Waa léegi nag, gis nga foofu war nañoo waxtaan nag.
Père, non, père, nañ def Père, sama père, oh père, loolu moo xool, père, xool, père, maa la ko ñaan, man taluma père Abdou Bakhoum nag dëgg daf la, dëgg daf la, loolu ko koy fay.
guy gi. Non, mais.
Abdou Bakhoum barki Seydi xool.
mais ku dëggu la. Ku dëggu
Abdou Bakhoum, xool émission bi du ma raw.
Mbaa xam nga ni ku dëggu la.
Xoolal barki alxuraan kay, émission bi su ma gisee mu siiree damay taxaw ci sama damay déglu.
Mais mbaa xam nga ni ku dëggu la.
Lu déglu ma la, nit ku baax la. Mais man du ma dugg ci domaine. Xam nga du ma dugg ci domaine No, xaaral ma wax la, père, nañ avancé.
Non, dama ko fekk mu toog.
Fii sama kër la, c'est moi. Damay bañ DJ Yves dem ñëwoo ko, DJ Yves jox ma numéro guy, loolu laay bañ. Pikine suñuy nawle lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di ñaan Yàlla jàmm. Non, man déedéet, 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 Yàlla tere, am na ñu leen conseillé, Yàlla tere, mag ñaa ngi fa, Yàlla tere. Man kay damay wax rek, Pikine kay, xanaa woon Pikine laa dëkk.
Dëgg la de.
Sama kër papa, sama turandoo fa laa dëkk, kër Baye Seer, sama grand fa laa, sama grand Tafa Napoli ak Baara ñoo doon bokk nekk ci oto bi dem Touba, horaire Touba marché fa laa defee lépp.
Dëgg la.
Maag laa ni mbër tey ñoo war na am benn équipe bu ñu formé de.
Dëgg la.
War na Yàlla.
Et puis doo ñëw ci combat moom.
Waaw, léegi.
Ñu jeexal.
Léegi dafa am foo xamante ne mun ñoo wax ba mu àgg te duñ fa tudd. Lan mooy sa problème?
Waaw père, lamb daa am foofu boo toll da ngay xaar foofu lañ toll.
Ma gis ni yaa ngi doon wax waxu ay.
Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Gris Bordeaux, Eumeu Sène.
Waaw, loolu weesul.
Yaa kii nu mu tëddi booy bi mi ngi doon wax say wax.
Kan la ci?
Muy Zarko.
Non, kooku du ma bëreeg moom.
Léegi am na combat.
Non, bi ma woowee Ibulaay, au passage di ko nuyu, père, jàppaleen Ibulaay, promoteur boobu.
Ibrahima xarañ lo.
Ibulaay, waaw.
Moo tëgg combat.
Eh, sama xarit la.
Non, Ibulaay, waaw.
Ibulaay, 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 xamoo ko. Dinaa
Bu gaay yi, voilà, indi ko guddi gi.
Dinaa ko indi guddi gi.
Bu gaay
baax ku yaru.
Wala bu gaay gor tànk yi. Promoteur ndaw yu bëri loolu leen ndaw.
Waaw.
Parce que nit bu jëlee xaalisam investir ko, woo ay xale tëggal leen.
Jàmbaar la.
Ngal la waaye bu ñëwee nañ ko acquérir.
Dëgg la, dëgg la.
Mais ñenn ñi xam nga rek day tax promoteur yi daw. Te boo bëggee wax ci kaw ñu lay sikkal. Ibulaay dañ ko jàppale. Man dafa ma woo téléphone. Ndeysaan, man li ma def moo ma njëkk a soke.
Bàyyi na fi ay mbër woo ma ne damaa bëgg nga bëreel ma ak diw. Man ko waxal sama ménager, sama ménager na waxal ak moom rek. Mu wax ak moom, mu woowaat ma, ma ne ko temps nga may fay. Mu ne ma noonu lii laay fay kii. Ma ne ko boo ma ko fayoon ci Eumeu Sène wala Gris Bordeaux ma bëreel la. Mais lii moom du kii, mais sa bis lu ma ci mën dinaa ci jàpp. Yàlla na Yàlla def jàmm ci bis bi.
Macha Allah. Jàmbaar la.
Non, jàmbaar la, nañ ci jàpp.
Non, jàmbaar la, jàmbaar la.
Nañ ci jàpp, mais booyee moom, man booyee dama bëreeg moom.
Am na fu mu féete ci benn côté. Mais côté bi mu féete gisu ko sax.
Non, moom laa la
Moom li mu def mooy dafa maase la ñëpp.
Non, nit ku baax la de.
Voilà.
Nañ ci jàpp de.
Léegi kan nga jàpp ni mooy sa adversaire potentiel? Xam nga dépassé Da ngay laaj.
Eumeu Sène, Gris Bordeaux. Non, man du ma laaj, du ma tëkkuwaate.
Voilà, mais sa adversaire potentiel war nga ko mën a dëggal.
Père Mag Jos Ñoo Mag Jos ñoo fi indi tëkkuwaate. Mag Jos ñoo fi indi yëngal làmb. Man maay ñëw xotti gani la. Xëppoo suuf.
Jël ma direct.
Jël ndënd bi sànni ba ci kaw, mbëkk ko. Toog Bécaye Mbaye di wax, ma téye ko ne ko direct laay wax. Force.
Mais Loolu fu mu jóge Loolu fu mu jóge woon?
Mais maanaam ak làkk français. Ah, xam Waaw, Bousso maam la, Bousso moom laa la wax.
Xanaa ngara.
Bi may way Ara Dial Mbaye.
Waaw.
Oh, Ara Dial Mbaye.
Ah, mbappatu baaj ba.
Moom laa ak mbappatu bi nekk fii, bi nekk Alioune Seye.
Moom laa la wax.
Mooy bi may daan muuma.
Wallaay.
Père, bëri naa. Bëri naa, mais nag sant Yàlla. Heureusement mag mu mel ni yow nga toog di ma seereel yooyu. Ñii seeraan dañu xam ne père boobu mii kat duñ ko xamee wuñ ko ci waxantu.
Dëgg la.
Kon li guy gi wax ni dëgg la, guy gi mbappat, mais mbappat naa, alhamdulilah.
Bu baax.
Soo ma mbappatul woon fii mag si ma fi agsi.
Gis nga li nga xamante ni tey moom lay def bu demee stade sotti ko suuf wala mu tagg yéene, du dafa tëb rek def ko. Dafa am benn woyam boo xamante ni si moom la ko Busa daan woy. Busa Sekk mook Caat Sekk bokk ndey ak baay.
Moo war góor góor montar la Ousa.
Xanaa xullu xaa.
Adima.
Fu mu ko Musaa woye guy gi, lu nekk ci kanam dana ko damm.
Lu ma yor sama poos may ko ko.
Bu dee Bu dee ndox la dana ko naan.
Wallahi.
Bu dee xaalis la dana ko dindi sànni.
Dëgg la de.
Loolu moo lay wax ni la nit ku ne da ngaa am sa culture bopp.
Ak sa géwél.
Waaye actuellement Sa diggante Eumeu Sène ak Gris Bordeaux, lan mooy problème bi?
Eumeu Sène, Gris Bordeaux.
Waaw, Eumeu Sène moom am na yaakaar nañ bëre ak moom, di ko ñaanal jàmm rek, ma pare ci Balla Gaye jël ma.
Pourtant nag wax na ko.
Non, waaw, ñu pare ci Balla Gaye jël ma, parce que xam naa ni naqaru bi mu ñu tegoon. Loolu moom faa mu yenn ko ba pare moom mu doog a kii quoi génn. Mais ndeysaan, mais ndeysaan nag di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu ñaanoon ci umra bi rek Yàlla nangu ko.
Te yow rek yaa ko mën a
Parce que wax dëgg Yàlla bi mu gisee ci kaaba gi sama xol dafa sedd. Mu ànd ak la ñang, sama xol dafa tooy. Jour boobu jooy sax def naa ko quoi. Parce que sa moroomu nawle, sa moroomu jullit dem laal kaaba gi di ñaan, te leer na ma ñaanal na axlu làmb.
Loolu dafa nekk surtout la ñaan. Wallaay dëgg la.
Eumeu Sène, Eumeu xol bi dafa rafet. Wala day Eumeu day bëri Balla Gaye, mais dafa bëgg Balla Gaye. Dafa bëgg Balla Gaye.
Lu baax rek lay seede.
Non, dafa man du ma waxantu. Mook Balla Gaye bu ñu dajee comme safara kaas. Mais Eumeu dafa bëgg Balla. Eumeu bu wax ci Balla Gaye, bu wax ci Balla Gaye ba benn instant da ngay gis bëdi taa, mu xaw a xool caméra bi.
Moo tax foog ñu sikk ko, ñenn ñi xam ne dañ koy sikk. Dañuy yaakaar day neexal Balla
Dafa bëgg Eumeu Sène moo Eumeu Sène, gis nga Gris Bordeaux ni mal ak moom nii, maa la wax fii tey de, bis bu bàyyee bëre mook Balla Gaye dañuy tuddante ay doom wala ñooy bokk nu ñuy nekkal.
Wallaay dëgg la.
Kon ku mel noonu tey bu defee geste yu rafet yooyu noonu day xam ne kii nitu kese la. Di ko ñaan Yàlla lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla nangu ko. Lu dul combat mook Balla Gaye bi rek Yàlla may Balla Gaye ci kaw, mais lépp lu mu fa ñaan rek lu dul loolu rek Yàlla may Balla Gaye ci kaw quoi.
Yàlla ko Yàlla nangu.
Damay bañ nag wax ba pare rek ma naan oh guy gi ñaanal na ma lépp lu ma fa ñaan ñaanaa Balla Gaye nangam nangam, mais lépp loo fa ñaan ëmma Yàlla na ko Yàlla nangu ba mu des. Ah, boo dajee gaynde gi Balla Gaye daal incha Allah.
Sa diggante Gris Bordeaux.
Waaw, ba tey xam nga Gris keroog jël nañ benn live di ci waxtaan. Moom it ndeysaan muy ko baax, ku sonn ci mbëri, muy suñu président. Du nuyu waa Dekke Lamb gi yëpp, parce que moom Dekke Lamb mooy suñu président, mais day dugg des fois rek la ay problème génnaat, te mbër bu fa am dara mu taxaw la, muy ku baax. Mais waxal nit ki tamit lu baax du tee affrontement bu ñuy jotee war a affronter. Keroog nee na bu promoteur ñëwee bu ko fay lu ko jaral, barke Seexu Tijaan mu jël guy gi bëre ko ci déw ma, parce que lu mu gëm la.
Moom Gris Bordeaux.
Moom ko waaw, benn live moom ko wax te lu mu gëm la, mais day xat parce que man combat bi ma bëgg jëlaat, dama bëgg sama supporter di may xool, ma leen xool ñuy liggéey, May tëdd ñuy xool ba am confiance.
Ñuy liggéey. Waay waay.
Parce que man loolu tubaab bi naan il faut reculer sauter pour mieux moom laay def. Bu ma ñëwaatee, non gala moom day faral rek yooyu moom bu jàllee jàll na. Su ma ñëwaatee Père, su ma ñëwaatee dañuy xam ni guy gi ñëw na.
Loolu benn bii lay doon.
Waaw, bu ma ñëwaatee dañuy xam ni guy gi ñëw na.
Dëgg la. Xam ni guy gi
Du guy gi moo xam ni bi muy bëri rek y a quelque chose, parce que Yàlla mooy dogaloon ay mbiram.
Ndeysaan.
Keroog mënoon naa ñëw daan sax du ma jig.
Dëgg la.
Mais nag defet bu amee, sant ak suñu borom. Père, man du ma daanu mukk ba jiñ ko nit, du ma daan mukk ba contexte ko. Mais nag làmb dafa am ay réalité. Boo ciy dem rek dem ceeg Dem ci fulla quoi. Ak bëgg-bëgg.
Xam nga lan moo la Combat boobu loolu sori.
Li ci des. Li ci des. Bu ñëwee nga xam ni ndogal suñu borom la. Dernière décision bi moo ko yor. Mais ay père moom mi nga toogaloon ak Yves mu dugg see ak yooyu, xam nga loolu day yàq, day yow da lay yàq sa carrière. Te man du ma doxee noonu.
Ndeysaan.
Lu am rek dama am suñu borom la.
Dëgg la. Jërëjëf, kooku mooy Gouye Gui. Jël si woon fii nga xamante ni tey mooy Ñu doon waxtaan ak moom ci wàllu wula nag.
Asecna.
Wàllu culture, waxtaan nañu moom.
Mu des Thiénaba après nag.
Waxtaan nañu ak moom ci sax ànd ak moom dem Thiénaba.
Documentaire.
Mu xamal ñu li nga xamante ni mooy cosaanam.
Noonu laa commencé.
Dama koy jox sama micro mu tàggoo, mu doon tàggoo bu àndul ak tàqalikoo. Waaye ma koy félicité nag ci yombal gi nga xamante ni moom la ñu yombal. Ñu koy félicité ci mbëggeel gi nga xamante ni moo jaar suñu diggante ak moom, di ko ñaanal nag suñu boroom defar yoonam mu leer nan ñan nañ ci barke Cheikhu Thiénaba. Looy tàggoo?
Non, DJ Yves daf ma woo sànq, même pas une heure, matul une heure temps sax quoi.
Wallaay dëgg la.
Mais bu na moon guy gi démb la ma ne dama guy gi damay ñëw sa kër jël si la. Kon tey dinañ def teraanga ñun biñ am.
Wax na ma ko ci oto bi.
Nit ku baax la.
Waaw.
Parce que man.
Nee na ma yaa ko wax ni ko boo dee ñëw këram waroo tàggoo.
Waaw, non, daf ma woo téléphone vocal ma, ma ne ko yow nan nga ñëwee sama kër di ma vocal?
Waaw.
Ñëwal fëgg dugg.
Waaw.
Parce que man bu ma la jàppee, def la sama bopp, damay jàpp ne yow rek yow def ma comme noonu.
Waaw. Ay dëgg.
Ñëwal, eh mbër yeewul. Damay jug ñu waxtaan. Man noonu laay jàppee nit.
Ndeysaan.
Te nit la ko xam ne bu wax da nga xam ne kii dafa dal, macha Allah. Bu wax da nga xam ne kii Du tricher, kii dafa naturel.
Père boobu day caaxaan. Bopp.
Te ci émission am mi ngi ciy réglé lu bari.
Ah, dëgg la.
Yu bari.
Bari.
Ci boppam moom lu nit ñi dul yëg mi ngi ciy réglé lu bari.
Waaw.
Loolu mooy nit.
Waaw.
Nit bul toog fi ngay liggéeyee sa va fa mën a àgg. Sans va yi toog réglé leen ko di réglé sa bopp. Internet personnellement. Moom amul internet personnellement. Di DJ Yves internet généralisation la am. Moom DJ Yves day généraliser. Lu mu am da koy séddoog nit ñi.
Intérêt personnel.
Da koy loolu mooy man loolu tax ma gën ko xam nga. Te dafa teeyte bu waxee yow day xam yow ban genre nga war a waxee. Mosoo gis DJ Yves di wax comme nit ñi ni ñuy jaxasee.
Déedéet.
Loolu yitteelu ko. Li ko yitteel mooy émission am. Lu rek la nga fay wax.
Dëgg la.
Animé nit ñi kontaan.
Waxi nit nga fay wax.
Njariñ nga fay wax. Ku am problème ñu réglé ko ci. Su paree jël téléphone am li ma réglé ci suuf ñu réglé ko te nit du ko yëg.
Dëgg la.
Kon ku mel noonu tey boo seqee ak moom def ko comme sa bopp.
Ndeysaan. Wallaay.
Du nga ko mën a seedeel parce que nit ki moom soo gërëmul nit ki Yàlla doo gërëm nit parce que Ah, Alxuraan a ko wax mais nag Mais nag boo bu fekkee yow da ngay sa xol bi dafa wow.
Man la yaskuri naas laa yaskuri laa. Gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Yéene woo kenn jàmm.
Doo gërëm kenn.
Li ngay wax ci écran bi gëmoo ko. Ba nit ñi sax di xam ni gëmoo ko. Bari na fi. Du moom rek ay def télé.
Wax dëgg ci xol la Waaw.
Ci jox lay jógee. Te gore moo ko bàyyi tey ci émission muy ay yeneen yoo xam sax mënuñu ko wax.
Wallaay dëgg la.
Di ko ñaanal Yàlla daal. Sitam bi mu nekk ay tere.
Amiin.
Suñu xol lañ ko tibbee nag.
Amiin.
Du ñu wax luñ gëmul. Yow di la ñaanal père. Soo jógee fii.
Loo may ñaanal na nga ko ñaanal ndax moo ma teg fi nga ma fi ngeen ma teg. Fu ko raw la ma teg.
Di la ñaanal yow boo jógee fii.
Waaw.
Nga ne guy gi yeex naa jox ma def dafa moom émission. Gallo ñu ngi koy ñaanal moom tamit mi ngeen àndal. Moom mu gën a kawe ay moroom ci li muy yëngu.
Baax la waaye, booy baax la.
Yow incha Allah sa digganteeg Balla Gaye ak Lac de Guiers ak Gouye Gui ak Pam Mama ñu ngi koy dox pour ñu toog waxtaan. Foofu laa mën a jaar ndax du bëgg ma ko benn benn seppi ko. Yow comprendre nga dañuy xam nañ ñëpp xam nañ. Waaw. Xam nga daal di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp. Kontaan naa, kontaan naa trop. Tey moom bu ñu ma doon waxal 4 heures de temps dinaa ko wax.
Ndeysaan.
Sama site moom a seet si.
Ndeysaan.
Waaw, di gërëm ñëpp nag ñi xam ni wax dëgg Yàlla ñi ngi seetaan guy gi ci émission bi. Bu waxee loo xam ne lu ëpp la mi ngi jégalu, surtout côté Thiaro yi.
Waxoo dara loolu.
Côté Thiaro yi su ma waxee lu ëpp maa ngi jégalu. Samay rakk a fa nekk, sumay frère Cheikh, wax dëgg Yàlla bañ bëree ba tey musuñu benn yoon lañ déggante. Bañ bëree ba tey ma ko ne ah comme que daan ngeen ma li nga def dindi ko ñu waxtaan muy reetaan. Boobu lañ gëjee déggante wallaahi. Rëg-rëg tamit jot na ma. Boobu noonu ba ma daanee boobu lañ gëjee déggante. Te boobu ba tey dafa rafet. Kon defe naa ni du ma wax ci ñoom loo xam ni ba may bëre ñoom ñaawul.
Ndeysaan.
Tey su ma rakk di bëre ñoom may wax lu ñaaw.
Dëgg la.
Su ma waxee daal damaa war a wax parce que ci làmb ji laa maa leen njëkk a bëre wala maa leen xam nga surtout côté boo xam ne war naa ci wax ñu déglu ma. Làmb ji Reug Reug daanu na, na encouragé Sa Thiès. Sa Thiès xam ni war na ko daan, war na ko moom war na ko daan. Te ñoom ñaar ñëpp kenn du ci toog bàyyi moroomam bañ a dem.
Déedéet, déedéet.
Làmb moo leen soxla.
Waaw.
Kon defe naa ne daal loolaa ci jublu woon mu rafet. Ñi nekk ci ginnaaw mbëri di wax nañu tëj seen làmmiñ tey wax lu rafet. Wax lu ñaaw ñëpp ko mën. Wax lu ñaaw ñëpp ko mën. Mën naa xëy fii nii kenn wax ma tontu la wax la loo xam ne nii mais amul loolu dalay wàccee. Amul njariñ. Di jégalu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan Yàlla Sénégal yaa fi jàmm yàgg ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, loolu lañu indi woon tey nga xamante ni moom lañ jël si woon fii ci guy gi. Di nuyu suñu mbokk internet yi, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ma ko waxee woon rek.
Macha Allah taala, lu ñu mën a def bu ñu dugalee balaa dara xew, yéen a koy jëkk a suivre, yéen a koy jëkk a xool. Ñu ngi leen di encourager, di leen ñaanal mucc gu ànd ak xéewal, di ñaanal suma caméraman, sama DG DJ Yves, maa ngi koy nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Liggéey bi nii la, kenn moomu ko. Kullil xaq wala kaana muran. Yonent bi nee na ab ragal du am dara. Gallo, ça c'est les grands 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 caméraman. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin, amiin, kontaan nañ, jaajëf.